Dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi, sonn na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3. Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Si diggante ki nga xamante ni mooy Tigre ak ki nga xamante ni mooy BMW. Ndeysaan, Alpha 2 mbokkum yaayu ama neex la. Ndeysaan. Mais kooku benn supporter. Aca moo ngi noonu, Alpha 2 ak Abou Niasse numéro 2.
Alpha moo ñu woon ginnaaw wala moom lañu jàkkaar lool.
Alpha moom lañ jàkkaar lool noonu.
Mbaru Tëngéej la.
Waaw.
Su ko sim ñoo ko indi.
Waaw.
Mi ngi noonu, moo ngemboo ngemb weex.
Dangu.
Waaw, doomu dangu.
Waaw.
Mais ñaari mbëri tolloo nañu de.
Waaw, ñaari xale lañ, ñaari xale yu mën a bëre.
Waaw, ay naataangoo lañu de.
Ndeysaan.
Ñoo tolloo taay.
Waaw.
Bu ñu xoolee seen état de forme.
Waaw.
Xaw nañu méngoo.
Ndeysaan. Bàcc na ngi noonu. Alpha 2, Abou Niasse numéro 2. Songo amagul.
Abou Niasse
Door amagul, dara xewagul. Waaw.
Ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan.
Alpha ak Abou Ndiassé numéro 2.
Alpha 2 dafa génnoon réew mi demoon Espagne.
Ah, daa dellu si.
Liggéey na.
Liggéey na dellu si waat.
Waaw.
Làmb noonu la, boo amul doole gars yi dañ lay fàtte.
Waaw, da ngay uti ji boo amul doole.
Waaw, am na solo. Moog Abou Ndiassé numéro 2.
Waaw.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Ndeysaan.
Ku ci nekk ngem bu weex a ngemboo.
Waaw. Ñaari tànk droite, ñaari tànk yi nga xamante ne ñaari pied droit.
Ñaari pied droit. Waaw.
Ñaari garde normal la.
Ñaari garde normal la.
Waaw. Combat ba day gaaw.
Waaw, du yàgg de.
Du yàgg.
Alpha ak ki nga xamante ne mooy Ibou Ndiassé numéro 2.
Waaw.
Ibou Ndiassé Alpha 2.
Abou Ndiassé Alpha songo amagul, door amagul, dara xewagul.
Waaw, dañuy bañ a juum.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri naan leen bëri leen. Ndeysaan.
Alpha 2 ak Ibou Ndiassé.
Waaw.
Grand combat bi diggante Tigre la ak BM.
BM waaw.
Drapeau Aïda Mbodj.
Ndeysaan. Lu yàgg dëgg la.
Lu yàgg dëgg la, moo ko Aïda Mbodj digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Assane Ndiaye, loolu yàgg na.
Waaw. Loolu yàgg na.
Waaye tey ay tubaab laa fi gis, naaj bu tàng jër ñuy bëree.
Waaye dégg naa tubaab bi def nañ jaloore.
Mais métti na si ñoom nag parce que seen tànk yëpp dafa ñor xomb ndeysaan, ndax naaj bu tàng bi suuf si.
Ah. Laa ilaaha illa. Waaw.
Fii arène nationale 3 heures day métti.
Ndeysaan. Alpha 2.
Mi ngi koy door uppercut.
Waa génnee na ko. Ñoo ngi koy benn bennal de.
Alpha ak Ibou Ndiassé numéro 2.
Waaw.
Ah, attention Alpha, attention Alpha na def nànk. Alpha bu moytuwul dina ko jël, jël na tànk ba.
Jël na tànk ba. Abou Ndiassé jël na ko.
Abou Ndiassé jël na tànk ba, mais Alpha bëri na doole ah.
Waaw lan ma waaw bari na doo daa liggéey.
La mu entraîné am na solo, daan na ko.
Waaw daan na ko. Xale bi jëlal ma mbooloo mi.
Oh, mais lii doy na war. Waaye xale bi li mu bëre waay.
Quelle chute.
Mais xale bi champion la yow.
Dafa liggéey génn ba am na solo.
La ilaha illallah, doole.
Génn na réew mi.
Xoolal bu koy Ibou Ndiassé jëlee.
Waaw.
Dafa rocceeku génn.
Waaw.
Wala nga ni dama entraîné, dama am doole. Jël nga sama tànk mais dooma daan, mais xale bi mën na bëre waay.
Avec son calme il est dangereux.
Oh, Alpha mën na bëre waay.
Naanaa la sama xel dem na ci Papa Yada.
Ay waay Xalil, xoolal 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 ki nga xamante mooy coach Zador.
Ndeysaan.
Ñëw na di ko encouragé.
Ndeysaan.
Xale bi ama neex moo ko indi.
Waaw.
Kii avenir Tëngéej la de.
Naanaan la.
Ndaanaan la waay.
Jëlal ma ama neex.
Ama neex ak noonu de ko akolaat.
Ama neex bég na. Ama neex kontaan na.